Mboolem koo xam ne yaa ngi ci jataay bu am solo bii nga xam ne ñi ngi fi waxtaane sëriñ bi. Boroom xam-xam yi nag danoo waxoon ne man araxa wàll yeen fakk annama axiya. Man nag yaakaar naa li ma yàgg a wax laay rappelé tey, ndax balaaxa dafa wax ne li kulli makaanin maqaal. Mu ne barab bu nekk daa am contexte bu mu laaj la nga fa war a wax. Ma ne nag man li kulli makaanin, makaan bu ma mën a nekk rek daam kese bu fa mënta am ma jóge fa.
Loolu de balaaxa boobu bees la.
Maanaam man moom minal mission daam ilal mission daam point.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, moo tax boo ma ci woowee damay ñëw. Fulla jooju moom am naa ko.
Man de dama laa gis am ku lay woo téléphone nga naan ko ici c'est le màggal, à part le màggal y a pas de téléphone, xaw ma noo ko waxee noonu.
Xam nga man fi mu toll ni màggal gi bu jub see ci rek moom rek laay wax. Man événement bu ma am, événement bu ne coof naa ko ba mu des màggal ci mu leer. Lu ne nag wolof dafa wax ne nit ki boo ko bëggee jéppi yóbbu ko côté gu mënut mënewut. Man boo ma génnee siise bi muy daam xeeb ma. Waaw, kon maa ngi sant mbokk yi ne ci live bi yëpp, di la jégglu, di jégglu soxna si nga xam ne moom it mooy amal live bi, ndax ci suba léegi jàpp naa ne maa ngi fee ca télévision As-Samadiyya di fa enregistré ay émission yu jëm ci màggal gi. Nga xam ne lépp maa ngi ko defee ci ndigalu Cheikh Abdou Samad Mbacké Sëriñ Souhaïbou. Jàppoon naa ne sax 18 heures laay démarré, waaye 19 heures laa démarré, nga xam ne 2 heures de temps presque maa ngi woon ci plateau bi. Di am mbégte lool di wax it sëñ bii di jàng xasida yi, xasida yi am na solo lool.
Sëñ Bàcc.
Waaw, kon bu ñëwee Touba rek da nga ko jox sama numéro, bu fekkee mu ngi Touba ma invité ko suba, wala saa su ñëwee Touba rek ma mën ko invité As-Samadiyya incha allah.
Sëñ Bàcc xasida yaa ngi Touba wala?
Waaw, fi mu ne maa ngi ci daara ji nag, xam naa Touba bu màggal gi desee 8 fan rek laa fay dem.
Incha allah, jeex na tàkk, naa ko jox sa numéro ab.
Waaw, bu ñëwee dinaa ko invité incha allahu rabbi.
Naa ko jox sa numéro.
Waaw, incha allah da nga ma jox numéro rek.
Incha allahu rabbi mën nanoo tàmbali waxtaan.
Bismillah kon.
Waa kay. Bu ko defee mën nanoo tàmbali waxtaan yi, premier point boo laaj rek.
Waaw, xam nga sëñ Basiiru, tey jii daa nekk bis boo xam ne nii la ñuy séentu ca kanam nag moo ko waral. Ndax loo gis lu ne daa am lu ko waral. Te bis nag du tuuti boroom lay tollool. Te suñu waaj yi daa amul moroom, kon bisam du yem ak bisub keneen. Bis bi nag li ko waral ay natt yu metti ñoo ko waral, yoo xam ne nii dégg nga lañ yenoon xutbu ya ak lab daale te attanuñ ko. Moo ko fab raw gaaña dëngañ di woy te tawatul balaaya sóoratul laxwaani la am ci laaya. Dégg nga sëñ Musaa Ka naan maanaam Bambay Kamaal mooy donoy rasulu, moo ñeme mooy kenn ki wocc mbooloo. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sàndarma sànko naan ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jëlax mu woy ndakaaru. Soo xaramee ñaari guddi ndakaaru dégg la mbër ma wax nga daal di waaru isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ilal jihaadi bil armay nafsi walakin zabba anil maahi. Sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp soq lañu bambay kaabal. Kooku nag lañ bëgg nga duggal ñu ci maanaam nattu yi nga xam ne nattoo di kerkeraani lawliyaay ku weddi laajal xëyru lan bi yaay la yàlla jox xarit ba ci maqaamu te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa. Ak maanaam lii waral màggal gi nga xam ne nattu yeeg coono yeeg lépp te li ko waraloon mooy sababu xaybite an allah arada an anal minhu jaa wa an akuna shafi'an li xawmi akon an akuna xaadiman fi dawmi. Dañoo bëgg daal nga duggoo fi duggin woo xam ne nii yaay xool wan yoon nga ciy jaare, ndax da ngay jaare ci natt yi, ndax da ngay jaare ci li waral màggal, ndax fan. Bu ko defee nag ñu doog a indi laaj nag nga xam ne ab pelloo lay doon. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Xalil, maa ngi lay nuyu bu baax te mbégte lool ci kàddu yi am na solo lool. Di siyaare bu baax sëñ Xaadim mi de ci suuf, sëñ Xaadim si la sama xarit la.
Sëñ Poutine maa ngi koy siyaare ak sëñ bii di doon jàng xasida yi ak sunu Baay Faal bii ci suuf ak sëñ Ahmadou mi ci kaw. Ak mënuma nuyu di bàyyi sunu jigéen bi nga xam ne moom it ndeysaan sëñ Xalil mu ngi may wax sab taxawaay ak sa bëgg sëñ bi. Man nag jàpp naa la moom ndax sëñ bi moom ku ci ne rek ku nekk dinaa mën a jërëjëf.
Dalal ak jàmm, dalal ak jàmm.
Jërëjëf sëñ Xalil, waaw jërëjëf soxna si.
Ndeysaan.
Xam boo waxee natt yi nga xam ne Seexul Xadim daj na ko, mënu ko wax tudd te tuddoo tukkib géej bi muy xaybatul baxriya bi, ndax mboolem natt yi sëñ bi daj mu ngi ko daje ci xaybatul baxriya muy yoonu géej gi. Kon nag mënuñoo wax lu ci bari ndax damay seen waxtaankat yi lu ci baree baree bari dañuy tudd yoonu géej gi, maanaam tudd yoonu géej gi, waaye dafay baax balaa ñoo tudd arrestation Cheikh Ahmadou Bamba 1895 à Mbacké Bari Jolof. Ñu dellu tuuti, ñu dellu tuuti.
Wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijahihi.
Oh, réseau baa ngi fo ba ngi de.
Waa kuy teg loolu, kuy teg loolu?
Ah, damaa bëgg mu kii wala.
Waa bi ñu xool rek ñu wéyal rek. Waaw sëñ Xalil.
Ah, kon bismillah aja.
Waaw, dafay baax balaa ñoo tudd yoonu géej gi ak arrestation Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo waral màggal gi, dafay baax tuuti ñi delluwaat ci ginnaaw. Buñ delluwaatee ci ginnaaw nag, xam contexte bi nga xam ne ci la sëriñ bi demee ci géej gi, xam contexte bi nga xam ne ñi arrêté sëñ bi ci ban contexte lan duggee ci Sénégal ak liñ fi def. Loolu mooy waral nga mën a xam dëggi-dëggi jàmbaaruk sëñ bi. Loolu mooy waral nga mën a xam dëggi-dëggi jomi sëñ bi. Loolu mooy nga war nga mën a xam dëggi-dëggi réussiru sëñ bi. Nga xamit contexte yooye diine fan la tolloon, ban état la tolloon. Nga xamit buur yi àdduna yi fi newoon, seeni jëf, seeni doxalin nan la demee woon. Nga xamit li ñu tuddee colonialiste bi muy français yi biñ fi duggee lu liñ fi def ñun attaqué njëkk ñi yegsi ci sëñ bi, loolu daa mat a xam. Colonialiste bi di France njëkk ñi fi ne buur yi àdduna yi ñoo fi newoon, nga xam ne ñoo yilif dëkk yi. Bu dee Kajoor ku ñuy tuddee dammeel moo fay ne, nga xam ne ku toog yaay tudd dammeel. Bu fekkee da ngaa dugg Bawal songu teeñ rey ko jël nguurug Bawal ak Kajoor, yaay doon dammeel teeñ, comme Lat Sukaabe Ngoone Jeey mi nga xam ne moo njëkk a am fital ci Sénégal, nga xam ne tubaab bu ñuy wax Andra Buri moo ko jaay ca Mbuur. Bu dee ci Saalum mu ngi am lu ñuy tuddee buur, mooy Buur Siin, Buur Siin Kumba Ndoofeen Fomaak mi nga xam ne moo daaneel Tafsir Maba Jaxu Ba, ak Buur Siin Kumba Ndoofeen mii nga xam ne moo seereeloon sëriñ bi. Bu dee Jolof yaa ngi am lu ñuy tuddee teeñ, nga xam ne day amaat yu toppaat ci ginnaaw ay fara junjung, fara kaba, yooyu yëpp da ci am. Bu dee Kajoor dafay am jëwrin bul, am bay bayaar, am yooyu yëpp. Bu dee Waalo mooy am li nga xam ne moom la ñuy tuddee baraak. Yii ñoo fi newoon yilif li nga xam ne si moo di Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ne yilif nañ Sénégal nag, am na ci buur yi àdduna yoo xam ne doxee nañ doxin wu rafet ci seen biir. Waaye njëkk nasaraan si ñëw, am na ci ñoo xam ne daan nañ teg injustice bu metti sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ yilif. Lii may wax nag, boo dikkee ci siècle bu ñuy wax Rabian Asara di 1270 1852 53 ama sara ak xama bi sarxin la sëñ bi feeñ moom. Kon contexte bu njëkk bi, boo demee Kajoor, daan nañ wax buur yi àdduna yi daan nañ def li ñuy wax lël, muy nga xam ne toog ba mu neex la nga xool jurug jàmbur mu bari, nga daal di jekki-jekki dugg ci kër gi baraake ko, jër jur geeg nag ñi, dàq jigéen ñi, caw góor ñi, dàq te rey góor ñi, caw jigéen ñi, ñi génn, nga nangu jur gi dellu ci sab dal. Buur yi àdduna yi daan nañ ko def. Daan nañ Def injustice boo xam ne it ci Sénégal, lu leen neex ak lu nu sañ dañ koy nangoo ci seen doole te doo ko sañ a bañ. Nit daan na bay ab toolam ba mu yegg, ba nga xam ne góob ko wala jariñoo ko kese ci des, bu romb ko traversé ko mu naat, mu bind leetar ne boo demee neel bàyyi diw tool ba bu mu fa tegati tànk. Daan nga ko romb ci penc mi saw fas, mu xool fas wi suur, dox yi ni muy dox neex ko, mu ne fas wi bu mu yendu sa kër na fanaan si tey, teg naa ci loxo. Am na ku ñuy wax Baye Ibrahima Diop, daf maa nettali bu yàggu ne ma buuri àdduna yi sax danaan def, dañuy dugg ci gétt xool nag yi.
Amoon nañ doole.
Sama soldaar lan nga xam ne bu ko tippoo dañ naan lii léegi soldaari buur la, bu ci kenn teg loxo, su ko buur soxlaa da koy indi. Dammeel di réere 100 nag. Sa soxna daan na daagu ci penc mi romb buur, xool ko xemmem ko ne ko nee ko na fanaan si, araam na ci yow bis ni ki tey maa koy àkki moom.
Eh waay ndaw.
Loolu buur yi àdduna yi daan nañ ko def. Mag ñi it daaw buur mosu leen a may fu ñu yekkee seen nàkk. Buñ daan toog ci pénc mi dama ko yoote, buur la leen xool ba sepp leen neen dem leen bayi mbooy gi. Am na ci ñoo xam ne fii seen maam buur yi àdduna yi dañ leen daan puudar ban weex tàll tooy xepp, ñi leen xool loo jant bi te du ko sañ a bañ.
Puudar.
Puudar ba nu weex tàll, ñi leen di xool loo jant bi te duñ ko sañ a bañ. Am na ci buur yoo xam ne boo demee ci Kajoor dem Saalum, boo duggee Saalum yaa ngi fay fekk benn buur bu ñuy wax Mat Jaxeer. Li ko boolee Tafsir Maba Jaxu Ba, moom boo daan takk soxna seet bu bees, 3 fan la koy fanaanoo te yaa joxe dépasse, yaa joxe njël, njël li ci këram lay ñëw te ñëw da koy fanaanoo.
Laay laay li laa.
Boo gisee li ko boole ak Tafsir Maba Jaxu Ba, la défenseur de islam, nga xam ne ku ñu wax Amet Xojo ak Aale Xojo rakki Maba lan. Amet dafay soxna Mat Jaxeer bind leetar ne ko neel soxna Amet si Maba na fanaan si. Maba ne ko dimbali ma ngir Yàlla nga tinu ma, bu ko laal, bu ko fanaanoo. Mat Jaxeer jël ay xooxi bi yónnee ko Tafsir Maba Jaxu Ba, mooy xooxi bu yi li muy signifié mooy na soxna si fanaan si mu joxe si dépasse baama songu la.
Eh waay.
Mu songu Tafsir Maba Jaxu Ba, ñooñ Maba ñi rey ko, ndax kooka booba ku ne xam ne ne la défenseur de islam armée am na doole, ndax màng na Kajoor ak Bawol. Waaye ku ñuy wax Daaw Demba ci Kajoor, nga xam ne moo jamonoon te Kocc Barma mii ñuy wax borom ñetti jub yi, nga xam ne keroog bi mu faloo ba Kocc jàppale ko ba mu faloo, dafa dàq Kocc, dàq mbooleem mag ñi ko waroon di def lu ko neex. Daaw Demba weeru Yàlla la daan fanaanoo soxna si jàmbur. Doo ko delloo. Daaw Demba nee na neexit wi nekk ci jànq boo koy doog a jël, nee na baadoo la waru koo mus, buur képp a ko war a mus, dammee la ko war a mus.
Eh waay.
Daaw Demba da daan tere ku xorom sa cin, ndax nee na cafkal xorom gi muy caf xorom, cafka ji muy indi ci ñam ak neexit gi mu ko neex ak guub bi mu koy jox, nee na buur a ko war a mos, bu kenn xoromati cinam Kajoor. Daaw Demba da daan tere dugg néegu góor, ndax nee na bu ko gone yi dee def léegi ñu yeb buur te man kenn du ma yeb. Daaw Demba da daan tere diisoo, ñaar ñu toog di diisoo di waxtaan, da ko daan tere. Injustice bii moo amoon ci jamono yi yu njëkk ya. Buuri àdduna yi di xeexante ci seen biir, di jàmmaarloo. Buñ jàmmaarloo ay nit ñu bari di dee, ay Sénégalais yu bari seeni deret di tuuru. Loolu nag bi nga xamee ne dem na ba continuer, nga xam ne waxuñu jëmbi lali sax, waaye buur daan na dugg nangub dëkk, nga xam ne day tëdd bu guddi ñu ne pëkk pëkk waa dëkk bi ne leen ku fi fanaan tey doonub jaam.
La ilaha illallah.
Bataille de Pathé Badiane, bataille bi nga xam ne mooy ñoom rek ni ko la Joor def. Waaye ku ne xam ne ne loolu bi mu amee, ñu dox tuuti am ñoo xam ne dañoo tabbi si ci biir Sénégal, nekk lim bu ndaw, waaye lim bi li muy ndaw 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 foo takk seen doole weesu na ko, muy colonialiste bi di français yi. Bi ñu duggee nag commencé tenir buur yi àdduna yooyu, di leen faat, di jàmmaarloo ñoom, di leen songu ay xare, di xeex ak ñoom. Xam ni ci nasaraan si njëkk a attaqué Yow sëñ Xalil, ci Sénégal ci nasaraan si njëkk attaqué, ñi ngi koy wax Damel ma Kodd.
Ah.
Damel ma Kodd la nasaraan si njëkk a attaqué ci Sénégal. Damel ma Kodd moomu, Faidherbe bu moo ko attaqué. Nee na keroog bi ma koy attaqué, bi ma jógee Ndar, moo ko bind ci rapport am, nee na bi ma jógee Ndar, nee na 25 dëkk yi ma traversé Kajoor yépp dama ko lakk, dama ko defu doom doogee ci Damel. Faidherbe bu moomu, boo duggee Fatick, am na 25 dëkk yoo xam ne yépp daf ko lakk. Nga dugg Waalo, am na dëkk bu ñuy wax Jaabo ci Kaffrine, Faidherbe bu daf leen a lakk dëkk ba noppi, ñi daw làqatu ñi, mu tiim leen ñoom ñëpp, teg leen bopp, sotti leen essence, taal leen. Ñoom ñiy wéy, ñoom nasaraan soosu nag tenir buuri àdduna yi di leen faat, ndax booba ñi ngi ko limee mooy ñi ngi yor li ñuy wax almadafix, nga xam ne sëñ bi jëfandikoo na ko ci yaa jumlatan xadd sallasu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidu. Nga xam ne baatu madafix bi jël na ko. Yor li ñuy wax almétrias, nga xam ne pun ko dóor musiba am, nga xam ne day lare. Yor lu ñuy wax arme boo xam ne dañ ko interdit woon ci nguur Assemblée nationale bu France, muy kënu, nga xam ne su sëqatee day dagg nit ñi comme ay morceau. Loolu nag ci leen dajalee, ci leen teniree mboolem buur yi àdduna yi bari, daal di leen di faat. Waaye ku ne xam na ne nag sëriñ bi, bi mu feeñee ci siècle bii ñuy wax Rabia Asara 1270 71, ama sara ama bi sarhin 1853 52, diir bu ndaw lañ ci teg, la défenseur de Saloum muy Tafsir Maba Jaxu Ba, gaa yi di ko song, muy ceddo si, ngir défendre gi mu doon défendre islam ak xeexal gi mu ko doon xeexal, ndax moom day jihaat te Yàlla rek tax. Léegi nag mu xam ne sunu attaqué dëkk bu ndaw, songu leen, rey leen ci turu islam, ngir man mënuñu ma cee jot. Li olof di wax ne boo mënu ci ku makke dara, jàppal ci gone yi dóor. Loolu la ceddo si mujj di def ak nasaraan si. Léegi Maba nag mujj dajale mboolem doomi soxna yi, dajale it mboolem boroom xam-xam yi, dajale it mboolem jullit ñëpp, maa ngi leen yóbbu leen Saalum. Looloo waral sëriñ bi dugg Saalum ci 16 at ci lay toll bi muy nekk ci armée Tafsir Maba Jaxu Ba boobu, ànd ak sëriñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. Looloo waral mu des Poroxaan. Waaye ku ne xam na ne nasaraan si ñoom it bi mu songee sëriñ si, songee buuri àdduna yooyu, lii waral ne balaa ñu yegg ci sëñ bi dañuy wane ay garmi yoo xam ne ay buur yi àdduna la woon, yoo xam ne nasaraan si da leen a faat ci lim leen faat ak wuute gi ni wuute ak sëriñ bi, jàmbaar gi ni jàmbaar, nga xam ne seenum jàmbaar jurul nga yegg ci seen jëf, jurul nga yegg ci seeni wax, waaye xoolal seeni fas rek. Xoolal Lat Joor, fas wi mu yoroon mu ngi ko tuddee Maalaw, nga xam ne lum tuut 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 mën naa daaneel guy. Am na fas wu mu tuddee woon xëbulum bukki, sëbul waxambaane gaynde. Am na wu mu tuddee, am na buur boo xam ne fas mu ngi ko tuddee dëndu, ku ko tudd nga tudd Yàlla. Am na ko tuddee fasam paxum jaan, nga xam ne dina ko yërmee bu ci dugal sa loxo. Am na ko tuddee fasam suusalub kaani, maq kook siim ko xaw ma lu ci gën. Nga xam ne boo xoolee seenu njàmbaarte, seeni dox yi ni fasi rek da leen koy dala koy boo xoolee nasaraan si, jàmbaar googu ñu doxee di jàmmaarloog buuri àdduna yi di leen faat. Nga xam ne àllarba bi nu faatee Sàmbalaw ba Penda, àllarba dafa del si ñi faat Labba Ngoone Latiir Jóob muy Lat Joor. Léegi sëñ Xalil, da ngay xool contexte yi tax ñiy faat buuri àdduna yi. Jéeri Joor Ndeela, li tax ñi faat ko mooy njaayum jaam lan ko tere, mu dox diggam ak nasaraan si, ñi jàmmaarloo, mu xool xool amu ci pexe, mu dégagé boppam, faat boppam. Nasaraan si ñëw xool ko, tiim ko, xam ne faat ne ñu ne day yomb, daal di dagg loxo ba ak bopp ba, daal di ko yóbbu marché kees, teg ko ci bant, samp ko ne jéeree ngi. Kooku am na jom, waaye jom ji jaay ko Yàlla.
Wallaahi.
Ku ne wax Lat Joor Ngoone Latiir Jóob mi nga xam ne ñépp xam nañ ko, muy la défenseur de Kajoor, bi muy am 15 at la dàq dammel. Dàq dammel, nga xam ne bi mu koy dàq keroog mu ngi ci Néegu góor nga xam ne dereeti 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 njulli ji mu ngi rogalaat fas wi. Waaye diggam ak nasaraan si, boo ko xoolee, fare na xare na fanweeri xare ak fanweeri xare ak ña fanweeri xare yu manqué, fanweeri xare yu ak ñaar yoo xam ne lu ko tee mat yu manqué ñaar, fanweeri xare yu manqué ñaar Lat Joor xare na ko ak nasaraan si. Foo xalaat Lat Joor dàq na leen fa. Boo demee Mexe, dàq na leen fa, muy Mexe ju njëkk. Nga dugg Mexe ju mujj, dàq na leen fa. Nga dugg Mbàkke Kajoor, dàq na leen fa. Nga dugg Deqale, dàq na leen fa, faat ñu baree baree bari, jàpp leen, ñag leen, ñenn ñi mu xarafal leen, ne leen bu ma nee tubaab nee leen jóob, góor gu jongul mu maa génn réew mi. Kooku garmi la.
La ilaha illallah.
Lat Joor moomu, gis nga diggam ak nasaraan si fin mujje, faat nan ko. Wenn ndeela kumba faat nan ko. Saa xujja doom njaay faat nan ko. Njàmbaarug Lat Joor, xool ko ci la bataille de Pathé Badiane, nga xam ne Tafsir Maba moo ko jox, muy le 30 novembre 1866 67, nga xam ne moo amee ci sa bis booba. Sëñ Xalil ci la ci bi sox yi tàkk, ci la maam Cerno Ibrahima Faati gane jamono, moo tax ñu tuddee ko Gàmbi, muy Jaabakunda.
Sidi Ibrahim.
Looloo waral sox yi topp Daaru Muxti. Bataille de Pathé Badiane bi kuno ji sëqat, sox yi dal fital yi sab, ci la maam Cerno Ibrahima Faati gane jamono, ñi rawale ko Jaabakunda. Moo tax Sénégal la ab Gambie la.
Maami sëñ Modou Kara.
Wallahi keroog ku ni wax, boo xoolee biir armée bi, am na sëriñ si dugg xalwa, ndax dafa daje woon, dafa bari. Am na ay jàmbaar, ay garmi yu ne ci biir, waaye la défenseur de Kajoor, xamal ne mu ngi ci biir, muy Lat Joor. Ndax booba ku ne xam na ne tubaab yi far nan Dameel ba mu génn la ba complot ko ba génne Lat Joor, fal Dameel. Bi nga xamee ne dem na ci Buur Siin, Buur Siin gis ko ak tubaab bi, ci la ko waxee ne li may dégg sa rumeur ak fi nga toj fépp, xamoonu mu ne nii nga tuutee, buur du tuut day ngande. Loolu waral mu changé façon bi foofa, tuddee ko maalo, muy lu mu tuut tuut mën naa daaneel guy. Continuer dem ci ki ñuy wax la défenseur de Kajo, la défenseur de Saloum, muy Tafsir Maba Jaxu Ba. Maba it tinu ko, ndax keroog bi Maba jàng Kajoor bi ko bi muy bi sàmm ci tool yi sëriñam, mu ne ko génneel sa nag yi, mu lànk. Maba fital ko mu dee. Yaay Lat Joor Ngoone Latiir moo ca jot aw fital ak moo ca jot ak moo ko jotoo ak fital ak wajan, moo tax Maba fat ko. Bi nga xamee ne egsi nañ ci bataille de Pathé Badiane, moom moo jiitu. Nga xamee keroog nasaraan si danoo wàcce ci waaxi Kawlax yi li ñuy wax arme boo xam ne dañ ko interdit Assemblée nationale, muy kënu ci jamono jooja, ñi wàcce ko jàmmaarloog Tafsir. Tafsir duma leen, dàq leen, wiññi leen. Circonstance yooyu nag, boo xoolee nasaraan si ni mu faat ci ay nit, boo ko doon xool kenn xamul nu mu toll, rawatina Faidherbe bi nga xam ne ay junni junni nit la faat, ay junni junni nagi jàmbur la nangu, ay junni junni fas la nangu, ay junni junni nit la taal spécial. Nga xam ne it lu mat 13 buur nga tàmbale ko ci Saaxu ju doom Njaay, birum koddu tëng calaw faqa jabar jaal, ñoom ñëpp ba ci Alburi Penda, ñoom ñëpp nasaraan si da leen a daaneel.
La ilaha illallah.
Ba dem ci sëriñ, boo demee ci sëriñ si it, noonee la leen buur yi at la leen nasaraan si yëndoo ba xam ne ñoom ñëpp ñu faagaagal leen. Sëriñ muttu fa sëriñ ji balaa taate, sëñ waralaan, sëñ màkk baraama xaali, ñoom ñëpp nasaraan si da leen a faat ba nu jeex takk. Contexte bii la sëriñ bi amee nasaraan si affaire.
La ilaha illallah.
Sëñ Moussa Ka résumé na ko ci wenn way: réewum France lépp na góori Sénégal, ñii mu fital leen, ñii mu dugal ci seeni gaal, ñii génn gàddaay far dem ba faatu, ñii joxe seeni ngànnaay ndax ñi yaatu.
Maa la ko wax.
Topp nañu saamuuri ca réewi soose, yóbbu Gabon booleeg Baraama Siise.
Taalal ko.
Taalal ko pour ba ñu lakk boulanger, lépp ko ci biir laa xoolama français. Ñoo génne lan bi wi ñooro rey màkke doom ja jàll Fuuta Tooro. Ñoo génne almaami Ali Bukar Ahmadu Seyxu doom ji ñu wan ko puutar. Buur yi Kajoor yi te baawoon ñoo leen rey, xëy taxawal Tiwaawan, raatale doomi buur yowoon fa Saalum, raatale seen gànnaar, xëy na maalum.
La ilaha illallah.
Ci woon diggante Louga ak Njàmbur, ñu jàpp leen, kenn defatut ab jàmbur. Ay na sëriñ Makka Baraama xaali ñoo ko ne ces moo rawoon koy xaali kiptu maka santoon ko Ahmadu Seyxu, tubaab bee ko sànke mu des daam. Moo tax nasaraan contexte bii nasaraan si ñoo bind seen bopp ne
Moment où Serigne Touba partait en exil, bon nombre de personnes, bon nombre de personnes la wax nag, koo xam ne koo yaakaar dugaluma sama am ci la, bon nombre de personnes non se signalé. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral ci jamono jooju? Le colonisateur fait peur à tous. Nga xam ne ñoom képp koo xam ne levé nga sa loxo ne maay défendre diine, ñu dut la baaraam.
La ilaha illallah.
Lii bu amee, ñu tëj sëriñ si, diine ji nungootu fa jóg. Sonal nañ buuri àdduna yi, yilif nañ leen, teg nañ ay chef de canton, teg nañ seen i bërëb de commerce. Islam commencé nërmeelu. Suñu saakaaka islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant mel na lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may saafi yu kulli jiil, may ci suudaan, may ramb xarnu bi anin niiraan.
Ram xar
Yàlla jox yeneen ba mu signé gaa yi jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu téeñu yen ba. Bamba ne maay namadalub lislaam. Namadal mooy lépp ñu teg lislaam, lu mu diis diis nan ma ko teg. Coow li tey la bari, coow li tey la bari, mais jamono ji njëkk ji am na koo xam ne ku fëkkoon seeni maam ne leen Ahmadou Bamba yéen a ngi koy fonto, seeni maam danaan leen réegu leen te teg te toog.
La ilaha illallah.
Ndax bu dutoon ak moom ñi tàllal sunu nuna la.
Maa la ko wax de.
Barke Seexul Xaddim, maay nama dal lislaam. Nama dal mooy lépp lu ñuy teg lislaam, lu mu diis diis diis, bu leen ma ko xaare, sëf leen ma ko, sëf leen ma, joor leen ma, danaa ko jaamu. Yàlla signé contrat bi, jox leen mu signé li ñi daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mi ceeni yan ba. Am na ci ñoo xam ne nag seeni maam woonun fi lu tox di foon ak a duxaane. Sëñ Musaa Ka ko wax, duma maa ko wax de, waxuma ko de. Sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane, ñi lay tox di foon, ñi lay doxaane. Am na ñoo xam ne lu dul foon ak doxaane ak nëbb ci taatu ngeer yi defuñu ko.
Chim.
Am nañu nasaraan si daan romb seenu dëkk kese, romb kese laa la wax, avant ñuy tourné ñu gental dëkk bi. Ba tey ñoom seeni seet gisuñu ko.
Ñoo ñooy buqat yi.
Wax nga sëñ Tuubaa fan la daanee leen nguuru nasaraan si? Bi ma koy daaneel, xam nga nu mu tudd? Ahmadu Bamba.
Yàlla isa buri.
Bi sëñ Tuubaa teg nguuru nasaraan si coono yi, mu ngi nekk Daaru Salaam gii, Ahmadu Bamba la tudd. Nga xam ne Aliou Diouf Lambaye, Ababacar Thiergane, Serigne Mor Mané Mbaye ñoo fekk jarbaatu Teŋ Toñoor, tuubal ko, dugal ko ci lislaam, wat ko mel. Teŋ Toñoor ne leen tay ngeen de woo fara bi ndul mukaay farakaba bay baya sax sax ndul ndul. Ñoom yëpp ay ndombe tànk la biir Bawal. Moom Aliou Diouf Lambaye, Ababacar Thiergane danaa tàqale seen bopp ak seen baat. Ni nga waxee sëñ Mor Mané Mbaye, murit yàgg naa am fit. Moo tax murit du ragal, du complexe, du dellu ginnaaw, du négocier.
Balla ay sax buri.
Sëñ Mor Mané Mbaye moo ne ko waxoo dëgg, c'est faux, da ngay kàcc, folli la teg sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk.
La ilaha illallah.
Kon bi sëñ Tuubaa tas nguuru Teŋ Toñoor, mu ngi daa salaam ji tëdd.
Maa la ko wax.
Folli la def la baadoola la ko sëñ Mor Mané Mbaye wax, folli la def la baadoola moo gën a yomb yow lii nga wax waxoo dëgg.
Cey murit.
Ku ko may wax.
La ilaha illallah.
Lii moo amoon ci contexte bii. Moo tax bu ñuy wax ne sëñ Tuubaa dem ci géej gi, nanu wax contexte bii lii fi amoon ba xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.